Diallo moom boo gisee ma dugal taxi, waaw, bu ma ko xamut de, defe naa li ma defe naa wax naa ko wala ma ko dugal. Kon mooy wan ne li tax ma dugal ko xam naa ko. Waaye dama ne la du moom rek rek nag la nag. Alxuseynu Gay ci boppam Mamour Diallo woon proposé ko xaalis. Wala nga bàyyi ci xel, du Mamour Diallo dong de, du Mamour Diallo, du maanaam du MC dong de. Ndeye Khady Ndiaye, Mamour Diallo proposé na ko xaalis. Kon Mamour Diallo bu bii de cee dolli ko rek daal moo tax ñu dugal ko. Waaw, beneen bi nag lii moom aw fen rek la, aw fen la rek. Lu la ko laajoon dalil doo ko indi. La Sonko def nëbbu ko, te defe naa la mu ko njëkk a defal moo dàq loola. Bu du toon rey nañ ko, wax naa ko fi ci la mu ko njëkk a defal mooy buñ ko rey, ndax son Adji Sarr Sonko xam na, Sonko xam na de, Sonko xam na ne rey ko lañ doon def. Naan ko ok, man Adji Sarr keroog ba ko gars yi naan di ko wax loolu naan ko damaa bëgg a wax leen ne da ngaa bëgg a xaar lañ ci bëggul ma rey, wala Sonko jógee taxaw ne carrément buñ ko rey. Loolu dafa doon xeetli. Beneen bi nag, Sonko dadul yow, Sonko nitu dëgg la. Bu jàkkaarloog Adji Sarr, Adji Sarr ma nga xam ne moo tuumaal moo tuuma, waroon a wax nanguwul wax, ah, te moom moo tuumaal nit nga xam ne ki ñu tuumaal bu ko neexoon sax du wax, ndax al bayyinatu ala al-mudda'i wal yaminu ala man ankara. Adji Sarr moo indi war a indi firnde ci li wane ne dañ koo def. Sonko doogoo wane ne defuma. Adji Sarr nangu doon wax sax. Kon yi daanaka ko ñàkk fayda la joo xam ne man daanaka dama sax bëgg di wax, parce que daanaka xaw a ñàkk fayda mooy tax nga dugg ci waxu détail yi. Waaye Sonko moom la mu def ak man la, man lu ma rafet loolu ma condamné la, muy koo tane da nga koy yërëm, da nga koy yërëm. Yërëm Adji Sarr xam na ne dañ koo sànq, wax naa la ne Mamour Diallo lam ko def loolu ko def loo doomam, loolu mooy ak cànk. Li ngay bon bon bon, yaakaaruma ne lii Mamour Diallo def loo Adji Sarr da nga ko def loo sa doom. Xam naa ko bon nga, waaye yaakaaruma ko daal, yaakaaruma ko daal, dama ko yaakaarul mu mën a nekk rek. Parce que ku ni nga bëggee lu bon moom, mbon bu ne mën nañ laa yaakaar ba def ba baax ma nekk.
Non, man daal barke Serigne Touba Mbacke, man daal chaque jour bu ma jógee rek sama xol bi gën a sedd quoi. Man daal barke alxuraanu karim, ay waay waay Sonko waay, oh Yàlla Yàlla yaa baax, barke alxuraan Seydina Ousmane Sonko ndeysaan, bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg sëriñ ci xoolal rek barke alxuraanu karim, sama xol bi day gën a sedd chaque jour, chaque jour laa lay wax nii, billahi ndeysaan, ci Yàlla xoolal lii rek naa lii du ay fo, du ay caaxaan. Kii Yàlla la gëm, yonent bi la gëm, kii nekkul ci ay naafeq, kii du naafeq, Sonko doo naafeq, barke Serigne Bamba, yow maa la bëgg, billahi doo nit. Waaw, bëgg war a leen nag lu dul nag li nga war a jël réew mi rek teg ko ci axe. Boo toogoon tey di dof dof lu comme ñi fi ne, barke Cheikh Ahmadou Bamba dinaa la xëpp yàmb ba nga foog ne kii du Xaadim Baye Fall bi, barke alxuraan. Bëgg rek nga jël Sénégal teg ko ci yoon rek, teg ko ci axe, ñu liggéey rek, jaamu Yàlla, teg ko ci axe rek, comme nii nga yore Casamance weer yi nga xam ne ku la gis xam ne lépp jàmm. Loolu doomu laa gis moo tax ma topp la, mais du leneen, du sa jëmm, du sa ñaari dërëm, du sa tuus. Waaw, sans poche bii maa ñàkkal sans bopp, man bokkuma ak paa yi nga xam ne ak booy yi nga xam ne sëñ bi bu ñu taxawee nekk ci buur bi di ngër-ngëree que mbir mbir di wax lu dul dëgg ak a sos ak def lépp, bu ngoon jotee ñu dem ci bureau yi jox leen xaalis. Man déedéet, man sama ñàkk wi laa jëriñoo. Te boo demee ba toog fi tamit, ah, def safaan tey nga dee, dinaa la xëpp ay yàmb ba nga xam ne man Sidi Lamine, maanaam Sidy Lamine Niass laa taxawee, barke alxuraan moom laa taxawee, liggéey jaamu Yàlla moom laa gëm. Waaw, franchement parler, mais toppuma la Sonko sa jëmm, toppuma la ñaari dërëm. Waaw, li ma la toppee mooy li nga fi wane ak li nga fi jot a liggéey 15 ans démb, teg ko ci axe. Ma am yaakaar ci loolu parce que li xew suba kenn xamu ko, mooy li ndeysaan Oustaz doon wax léegi nii, loolu dogul lañ la toppee. Waaw, am ci yaakaar yow ci yaakaar rek, mais du sa jëmm, du sa dara. Ñu ngi lay nuyu baax te la kontaane. Fi dugal vidéo bi nag maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom defal mu am milliard, ay milliards yu yow lew, bu bëggul tamit ay millions, bu bëggul ay milliards mu am ay millions yu lew a lew ci barke Seydina Muhammad.
Maaleykum. Waaw, xanaa ñu ngi leen ziar di la ndokkal, xaaral ñu ngi lay ndokkal baax a baax, di la wax ne waaye maasal noonu gi, waaye da nga naan ñoo la bëgg ngay wax, waaye ñoo la bëgg wallahi te xam na ko, wallahi xam na ko. Li ci am solo nag mooy li nga wax, mooy Yàlla rek tax nga bëgg ko, waaye nuy Yàlla rek tax ñu bëgg ko. Waaye ñu gis it li muy wax ci réew mi, man de nee naa la, xam nga démb dafa am affaire buñ fa wàccee, ñu naan mairie ba mu nekk saay saay su bari ak xaj yi ñu ngi wax naan lii dafa yomb ci dëkk, muy taxawaay ci dëkk. Mooy leen waaw, bu dee taxawaalu ci dëkk bi nag, Am na sax ñoo ko fi am te privé bi moom, en tout cas public bi moom amu fi woon, wala foofee mu amu fa woon. Mu teg ko fa nga xam ne tey kuy liggéey si ñu xam kañ nga dugg kañ ngay génn, nga xam ne fii sax dañ ko fi def ñaare. Loolu jàpp naa ne lu ñu waroon a saluer la, ndax même bu fekkoon ne am na ay privé ñoo ko doon def, waaye mu toll ne mairie moom defe naa moo ko njëkk a def. Kon loolu lu ñu war a rafetlu la. Kon loolu la ko ñëpp bëgg, waaye loolu la ko ñi ñi fonke. Ñu ngi lay siyaare, xarit.
Waaw, ndeysaan, Oustaz Medoune, maa ngi lay ziare, di la bëgg, di la kontaane. Waaw, billaahi ñoo ko bëgg, billaahi billaahi ñoo ko bëgg. Waaw, lenn nag doonul mooy li ma la wax rek. Waaw, Yàlla ak yonente bi dong daal ak dëgg gi muy dund moom rek a tax ñu bëgg ko, te Yàlla rek tax. Yàlla na ko suñu borom defal ndam ci barke Seydina Muhammad. Billaahi wallaahi, fii laa la ko waxee de, mag ñu baax ñi fi nekkoon doon topp Yàlla ak yonente bi, bu ñu wàccoon tey Ousmane mii la ñuy àndal, barke Seydina Muhammad, billaahi wallaahi. Waaw, parce que ñu koy xeex ñëpp nekkuñu ci dëgg, ñi koy xeex ñëpp Iblis bee ko seenu tënn. Moo tax fi lu leen neex wax, parce que dañoo iñaan, parce que lu ñaan rek la, lu ñaaw rek la ñuy ñaan, loolu la. Mais Oustaz Medoune, maa ngi lay béggee bu baax, di la kontaane, di la ziar, di la ziar, di la ziar. Franchement parler, di am mbégte bu baax ci yow ak di am contact. Waaw, di la xamal ne say kàddu moom na la leen ne damaa jëlee la man donc, waaye ñu koy déglu di ko apprécier bari na te yaatu na, barke Alxuraan. Dañ koy sànni ci yeneen i groupe, yeneen i groupe, yeneen i groupe, te donte day ci groupe bi dong lañ la xamee, dégg la rek naaw la ci say kàddu yu wér ak yu wóor, barke Alxuraan. Waaw, li ma gën a metti nag mooy ñenn ñi ne man yow yaa ma yebal, man loolu moo ma gën a metti ci sama àdduna, barke Alxuraan. Te groupe bi boo gisee ma toog ci ba léegi yow yaa tax, barke Alxuraan. Mais dem naa ba xam ne groupe boo xam ne ay xasante ak i kii ak i tuumaalante yooyu moo ci am, xam nga, te mu waroon nekk groupe boo xam ne dañ cee war di toog di waxtaan di conscienté, franchement parler. Mais man nag damay toog ba tey ci groupe bi di waxtaan ak gars yi. Waaw, mais dafa am lu may xaar, dafa am lu may xaar, loolu nag lay xaar ba léegi, parce que dafa am ñu nekk ci groupe bi yoo xam ne nee nañ yee yaay dañuy tiitalaate ak a ñàngalaate di taxaw place Yàlla di war ne yow nit ñi mën nañ leen a xoqatal wala dara. Looloo ma tey ci groupe bi, parce que boo ko woon dañ naan non, waa ji dafa daw, waa ji dañ naan waa ji daa daw quoi, dañ ko bëggoon a, dañ ko xoqatal, dañ ko bëggoon a xoqatal, xam nga, naawal ko mu daw. Looloo ma tey ci groupe bi. Damay xam ne ñi ma fi nekk nii mooy paa yooyu ak booy yi nekk booy bële ne booy Ibrahima Ndiaye ne dañ may naawal, ah, dinañ xam ne barke Seydina Muhammad maa leen gën a pare, te bu dee fit rek maa leen ko ëppalee. Waaw, billaay wallaay, maa ngi ci groupe beeg ñoom ñuy Iran Irak di Iran Irak ba sunu borom jox ma ndam ci seen kaw, parce que sunu borom dëgg dong la bëgg te dëgg fi ne, barke Alxuraan, incha Allah day baax. Waaw, Oustaz Medoune, maa ngi lay kontaane. Oustaz, xam nga yëf yi des fois day toll foo xam ne gis nga nit ki bu la xasee ba bañ, parce que nag gis nga man damaa jàppe ne man ku bañ Ousmane Sonko rek Iblis dafa beeku sa dënn, parce que Ousmane moom Yàllaa ko yor ak yonent bi ak sëriñ su baax si ak liggéey jaamu Yàlla. Man loolu laa gis ci moom, te loolu moo am, loolu sax moo am. Waaw, mais nag bu Iblis beegoo sa dënn da nga koy daal di bañ, parce que da ngay doon taalibe Iblis. Noonu la fa demee. Léegi nag maanaam nit ki moom boo ko bañee lu mu mën di def, même boo ko séenul ci buntu jumaa ji mu jàpp ba sell di julli, ah, da nga naan ca buntu baar ba laa ko séenu. Billaay ndeysaan, loolu dafa ñaaw. Nga séen ko ci buntu jumaa ji muy julli, wala nga fekk ko mu toog di jàng Alxuraan, nga ne dama koo fekk mu akos ndaw. Waaw, chaque jour ki nga xam ne buggu la te buggu dëgg, Iblis doo ko ñor, Iblis beeku ci dënnam mu iñaan, buggut lu baax, fu mu gisee ku baax di def lu baax, lu ñaaw rek la koy waxal. Waaw, loolu la. Te Yàlla noppi na bu yàgg ci Ousmane. Waaw, teg na aksi bu yàgg, incha Allahu rabbi. Gaa yi koy continuer di sonn rek, mais mënuñ ci moom ñaar dërëm. Yàlla noppi na bu yàgg. Billaay ndeysaan, liggéey jaamu Yàlla rek.
Waaw Xaadim, ñu ngi lay ziar di la ndokkee. Non non Xaadim, bàyyi rek, non non bàyyi rek, bul di dem, bul di génn fenn, bul dem. Ku la ne bàyyi bul bàyyi, ku la ne demale bul dem. Li ngay wax am na solo, am na solo. Moom kay la ma waxoon waaye gars yi fan yii dama leen woon ci Alquran lañ tàmbalee ak aay yi, Samba Lal Fall wax na ma ko léegi. Waaye comme ñoom leen gëmuñu aay yi, gëmuñu Alquran, gëmuñu sunna, gëmuñu même lu waaye tubaab yi, nga xam ne dañ naan képp kuñ tuumaal da nga cay noppi maandu ca ba wax ne xamul deful ba may koy condamné nga daa moo def. Loolu mooy waaye tubaab yi sax loolu la ñu wax. Ñu ne ñoom mbirum sénégalais lañ koy def, mooy sénégalais mooy da ngay ànd ak nit wala nga dëkk ak nit mu ne daf lay rey benn yoon ci aw lamiñam rek. Loolu nag bàyyi ma ak ñoom rek, bu dee wax rek na ma ñëpp seetaan ak ñoom, danaa leen futti bañ defee taati neen, maa la ko wax. Maa la jërëjëf Xaadim, bul dem de, dina toog fii ci nii ñu déglu ma ak ñoom. Xam nga yow sax ngay waddu sa wax, waaye dara laa ci wëndatu, bàyyi ma ak ñoom rek. Paa boobu keneen ak kenn laa wax,